Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Donc lundi bu jot plateau la ñuy waxtaan, mais alxames bu jot rek dañuy ñëw fi nga xamante ni moom mooy Kër Mame Wallo, waxtaane li nga xamante ni moom mooy actualité bi. Tey fi ñuy démarrer dina bokk ci ki nga xamante ni moom mooy député bi fi nekkoon, ki nga xamante ni moom mooy Fanta Sall. Vraiment nekkoon ki nga xamante ni ñëpp a ko respecté woon. Donc jot nañ dégg sax ci ay témoignages am que ni nit ku baax la ak jumaa yi mu tabax ak yooyu yëpp. Loolu je pense que dinañ ci waxtaan aussi li xew Pikine, maanaam tata chauffeur tata bi nga xamante ni nii mook borom Jakarta bi ñu am ay coowaloo ba borom tata bi ne ko su ma la dabee dinaa la rey. Donc également noonu la mujjee dem ba mu ñàkk bakkanam. Loolu nañ ci waxtaan parce que doy na waar. Bu ñu fa jógee waxtaan ci kaaw Aziz Dabala, un an la ñoom gis nga li nga xamante ni wax nañ ko ak li nga xamante ne ni sëñ Bara wax na ko. Nee na Aziz bi ñu ko defutoon loolu, donc duñu nangu ñu denc ko fi nga xamante ni moom mooy ci almeeru Thiaroye yi. Mu nekk wax ju rëy. Loolu nag lañ bëgg a waxtaane tey man ak Mame Wallo. Dama koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ñu ko woon ci waxtaan bi. Gaynde Faramareen, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax.
Jox naa la sa wàccuwaay bu baax, Abdou Khoudia. Di la ziar bu baax, di nuyu laay mi ñu mi nga àndal.
Di ko dil micro bi tuuti, waaw.
Di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di nuyu équipe Feeling Dakar yëpp. Di nuyu suñu PDG Bamba ak soxnaam. Di wax Sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér.
Allahumma.
Soxna Waalo mu sëñ Fàllu sama turandoo, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di ziar sama yaay bu baax a baax a baax, di ko wax yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla dëgëral. Di wax soxna Waalo mu sëñ Saliou tamit, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Allahumma.
Di ziar sëñ Lamine Gueye, sëñ Moustapha Waalo. Di wax sama papa yàlla na ko Yàlla yërëm te yàlla na ko Yàlla xaari àjjana ak mboolem ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk. Di wax Sénégal yàlla ñëpp am jàmm.
Waaw, mi ngi noonu waala duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Sànq nee naa la démb dañoo jot xibaar bu tiis vraiment, comme ni nga ko jotee woon ci Eva Séduction. Su ma jóobul sax même jour bu la Eva ajuma la gaañ moom mu génn àdduna démb. Bi nga yëgee xibaar boobu ci député boobu, noo ko dundee, Mame Wallo?
Waaw, xanaa Abdou, mais amati tiis rek. Parce que àddina bi dafa nekk loo xamante dafa yàggu dara.
Waaw.
Ndax nee naa dara yàggu fi. Ba tax nañu yéenante lu jàmm.
Waaw.
Ba tax nañu defante lu baax. Ba tax na lépp loo yéene sa moroom rek ci lu baax sa bopp na nga ko yéene sa moroom. Di ko wax Fanta moom yàlla na ko Yàlla xaari àjjana. Yàlla na rëccu loo xamante ne lim fi doon def la ci àddina. Ndax nag nit ku baax la.
Waaw.
Nit ku bëri personnalité la. Nit ku bëri valeur la. Li ma waxoon ci Eva Solution moom tam yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, yàlla rëccu li mu fi doon def. Li ma ne yaayam de du seetaan benn vidéo am di rus.
Dëgg la.
Waaye Fanta tamit de wax dëgg Yàlla, kenn du seetaan vidéo am di ko xeeb.
Waxoon nga ma ko keroog.
Kenn waxoon naa la ko keroog ci Eva. Parce que Fanta mi tubaarikàlla macha Allah dafa jongo ma. Moo tax suuf lekk na ku ne. Témoignage yu rafet, mbébét yu rafet rek la fi bàyyi. Maa ngi dégg ba mu naan ay waxi cimetière yeeg.
Waaw.
Nañ ko defaraat ak Ay juma, jàkka.
ay juma, ay jàkka. Mébétam, waaw.
Moo nekkoon mbébétam. Te loolu kat lu raar la ci jigéen. Parce que ñun jigéen suñuy mbébét li ci ëpp mooy la ma sol, li ma war a sol, Li ma war a sañse, or yi ma war a jënd, kër gi ma war a tabax, oto bu rafet bi ma war a jënd.
wallaahi.
Looloo ëpp ci suñuy mbébét.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ndax wax kee dees ko yërëm. Te Fanta kat Abdou Khoudia, wax dëgg Yàlla vidéo yi ma gis démb, sama rongoñ sax daal di dal sama dënn. Ndax damaa xam ne kii jigéen joo xamante ne jigéen ju baax la. Jigéen ju bëri valeur la, jigéen ju bëri personnalité la. Jigéen boo xamante ne nii tubaarikàlla la, lépp luy doxul am réew rek ci la doon dox. Yàlla na mbébétam, yàlla na eggatee mbébétam àjjana.
Allahumma.
Ci dërëjee Seydina Muhammad. Maa ngi koy jaale nag Sénégal gépp. Di ko jaale Macky Sall, suñu premier, suñu njiitu réew la woon. Wax dëgg Yàlla moom it. Ndax def fi dara lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla. Lu doon defar réew rek la doon def, mais nag Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal, yal nay suuf oyof ci kawam. Waajuram bu jigéen nag, bu góor ak mbokkam. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla leen Yàlla may xolub muñ.
Allahumma Da nga wax lu am solo ne même Eva Séduction.
Ca daraja Seydina Muhammad.
Tey bu mu génnee àdduna, vidéo mi génn, ay mbokkam maanaam rusuñu ci benn yoon. Donc looloo daal ki nga xamante ni moom mooy Fanta, di ko ñaanal suñu borom xaaree ko àjjana. Dañuy gisee vidéo mi, donc à chaque fois boo ko gisee mi ngi toog ci sijaada, yor kaamil di jàng. Loolu tamit naka la la def aussi?
Xanaa di jàngal rek nag ak di roy ci ñoom.
Waaw.
Ndax fi mu ne nii, ku toppul sa bakkan dëgg, Abdou.
Wallaahi.
Toppoo ne man mi kat réew mi maa ko téye sama loxo. Toppoo ne kat réew mi mën lañu bëgg.
Waaw.
Ndax réew mi kun bëgg tey, bu subaa mën nañ laa bàyyi bëgg keneen.
Tout à fait waaye.
Lu garaaw laa lay wax.
Dëgg la.
Barke Allah ji fàllu. Ku ci topput loolu, di nga régler sa image, di nga régler sa dignité, di nga régler say wax, di nga woddaat say wax, di nga def loo xamante ne tey ji ku la ca fekk wala ku la ca dégg du la xeeb. Muy ñun ñu communiquer.
Waaw.
Muy jaaykat yi, muy jëndkat yi, ñun jigéen daal en tout cas. Saa yu xëyee, suñu borom Yàlla di ñu woon boppam. Te mën naa ne semaine bii, xoola Eva Solution bi mu gaañoo léegi, est-ce que mën na semaine?
Matul semaine moom, vendredi la Eva Solution gaañ, moom mu gaañu alxames ci guddi.
Jeex na.
Waaw.
Eva Solution nelaw matagul semaine bu dëgg mat suuf, amagul suuf moom semaine moom.
Semaine, waaw.
Te ay nawlee ma ngi mel ni dérangé wuñu ko, dérangé wu leen.
Waaw.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Non, dëgg la.
Parce que fii boo ragalee ay wax, soo ragalee ay wax rek, Abdou, billaahi barke yonent bi, naa fiq ngay doon.
Dëgg la.
Am na noo xamante ñu ngi koy dund dund boo xamante ne nii, moom mi dee daal dee na ba pare la ko nit ñi jàppee.
Wallaahi.
Sama fu xaaratuñ sax seen bopp, ñu ngi topp seen bakkan.
Xalaatuñu seen bopp ëllëg.
Déedéet.
Waaw, te dee du jaas.
Tout le temps dama naan la, Abdou, li sëñ Bay Jaxate naan am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ko boo wéeru da nga yomb ba ma.
Tout à fait.
Léegi boo wéeruwut wala àddina jay la, doo xam ne man mii kat amuma kilifa. Mais am na nu lay seetaan ñoo xamante ne yow yaa ngi yaakaar ne ñooñu dañ laa bëgg, waaye ñooñu ngi lay jay.
Dëgg la.
Waaye ñooñu nag, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xamante ne bu ñu gisee say vidéo sax dañ koy puus. Parce que dañ naan kii amul kilifa, dañ naan kii amul yërmande, dañ naan kii kat dara ñoru ko lu dul boppam. Waaye keroog yëpp ma la xëy amat dara dina la fa ñor.
Dëgg la. Naam, de jot nañ dégg benn frère am mu ne naam dafa feebar ba génn àdduna, mais def na ko ci loo xamante ni ci sutura, kenn yëgu ko ba ni mu génnee àdduna. Loolu tamit nekk li nga xamante ni vraiment lu ma tiis la daal bu ma ko déggee.
Ban frère am?
Rakku ki nga xamante moom mooy Fanta Sall mi génn àdduna démb.
Mooy lu ko def?
Maanaam dafa seede ne bi mu feebaree, Maanaam kenn yëgu ko fenn, def na ko ci sutura ba ni ko Yàlla moomee.
Waaw. Waa, déggoo ma ne Waaw, sutura googu mu de mu wane ci ay nawleem ak ci àddina.
Sutura bi mu nekkoon ci moom quoi. Ci ay nawleem.
Moom la wane ci ak tawatam ba Yàlla yóbbu ko.
Ndeysaan.
Dafa nekk nit ku siiw nag. Moo tax nit ñi xam ne kat nelaw na. Waaye am naa yàqin ne sax na bëggul sax kooku siiwal ay mbiram ne nelaw na. Waaw. Parce que lépp lu mës a def rek, Yàlla tax ma koy mu koy def.
Diñ maa la koy defee, dëgg la.
Lépp lu mës a def ci sutura ak ci diiñ ak ci personnalité la Fanta defee. Vidéo am dama koo fanaanee seetaan démb ci internet bi. Man xam nga man TikTok fi mu ne nii, ci laay liggéeyee, macha Allah, ci la ma nit ñi di doolelee, ci la ma nit ñi di jàppalee. Mais damay dem focus ci YouTube bi.
YouTube bi xool, waaw.
Ca laa mën a xoolee lu baree baree bari loo xamante ni moo may gën a doy. Damaa seetaan ci YouTube bi Fanta. Ma daan na kii de wàlliwu dem na.
D'accord, bi nga seetaanee ay li nga xamante ni moom mooy ay vidéo, mu nekk vidéo yoo xamante ni vraiment tey ku génn àdduna bëgg na ko ba bëgg nga vidéo yi di génn. Loolu naka nga ko dundee, naka la la def?
Naka la ma def?
En tant que jigéen, waaw.
En tant que jigéen.
Waaw.
Xanaa man mii di jigéen, di Mame Wallo Ngom, ma gën a defaraat sama toogaay, gën a defaraat sama image. Parce que fi mu ne nii kat, Abdou Khoudia, defaraat image jot na, defaraat toogaay jot Kon man jàngat bi ma ci jàngat, néew ma kenn defeel nii, ndax fi ne nii réew mi koo ci ne defeel nii, danaan dag maa yab.
Jot na, waaw.
Waaye man de sama bopp, man damay defaraat sama toogaay, defaraat sama image, defaraat samay wax.
Xam yaay kan.
Xam may kan, parce que nag li ma naan, sant Yàlla dafa waru jaam, ndax nag damaa juddu sama yaay sama baay bee Ngom maa Xadi, Yàlla na xëppee àjjana, Yàlla na ko xasida fekk fa mu doon fa mu nekk di njaareem.
Allahumma amiin.
Daf maa utal yaay ju baax, daf maa utal yaay ju bëri valeur, daf maa utal yaay ju diiñ, daf maa utal yaay joo xamante ne ni ruyut gàcce naan, daf maa utal yaay joo xam ne ku ma ne kii sama yaay la du ma rus. Kon man daanaka nag Su ma defee samay toogaay, tubaarikat la, damay daal di xoolaat sama yaay jénn ko dëgg Yàlla ni ma indi àddina. Dafa seetlu loolu te yiw. Kon tubaarikat la Abdou Khoudia. Damay xool ci sama yaay, ci doxinam, ci tooginam, ci solinam ak ci njàmburam. Defaraat sama toogaay nag ndax mbokk internet yi gën ma nawloo.
Macha Allah Waalo, dinaa la wax ju rafet ji, kàddu gu rafet gi, parce que tey ñu bari bi ñu meloon ni yow, je pense que ni yu bari dina mën a ñàkk ci réew mi, rawatina ci jigéen ñi. Parce que nit koo xamante ni la vraiment dëgg bu mu ñëwee da nga koy wax. Loolu tamit lu am solo la ci li nga xamante ni moom mooy ci jigéen, rawatina koo xamante ni kilifa nga, ñu wax la ko, ñu ba ñu ñàkk la ko bañ a wax. Buñ jógee foofu dañuy dem ci li xew dem Pikine. Mu nekk loo xamante ni vraiment man bi ma ko yëgee nee naa est-ce que maanaam sénégalais dina nangu lool, rawatina nit koo xamante ne nii deret mi ngi daw sa yaram. Ndax boo gisee ni cas bi demee ci li nga xamante ni ñu ko fekk loolu la ñu wax. Ne borom tata bi da doon waxanteeg ki nga xamante ne borom jakarta bi. Donc dégg naa ba coow am ci. Mu ne ko su ma la dabee donc dinaa la rey. Mu nekk wax joo xamante ni vraiment doy na waar. Moo tax des fois ñuy wax loo xamante ne nii ñu koy moytu parce que xamoo malaaka fan la koy nangoo. Juste noonu loolu xew mu génn àddina. Loolu bi nga ko yëgee naka la la def ci maanaam jullit ak moroomu jullit?
Xanaa di maytu di ko tëkku.
Tëkku nit, waaw.
Waaw, ndax dëkku tëkku na ko, mais tëkku gam ko tëkku nekkul ci xol ba. Xaj na waxante nañ ay parole yoo xamante ne ni ku ci nekk sa dënn tàng na. Mu wax ko wax boo xamante ne nii waxin la rek.
Waxin la, waaw.
Mais nekkutoon man ci li ma yaakaar man, ah man de nekk sama xol man. Loo xamante ne lu bëggoon la ci àddinaam. Ndax Abdou nit ak noppam. Nga ne dinaa ko rey.
Waaw, dem mbëkk ko.
Yàlla sunu borom nga xam ne dara tawu ko.
Wallaahi.
Dem daal di nag rek nag. Kii li mu wax tey du jaas mukk day am. Moo tax lu waaye di mën na maytu tëkku.
Waaw, baaxul.
Sama maam bi jur sama papa daan wax naan. Mu ngi fi sax, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, sama maam Merem Ndiaye. Danaan wax naan tëkku boo gisul borom ba ko.
Dëgg la.
Waaye nag tubaarikàlla chauffeur bi daa tëkku ndaw waa ji. Gis ko, macha Allah, Yàlla mi dala tawut jaaf def jëf ji mu wax, wax ji mu wax.
Méngal
méngoog li mu def. Kon kooko tubaarikàlla ah def na loo xamante ni du mbébétam. Wax dëgg Yàlla. Ndax boo meree lu nekk sa dënn rek ngay wax. Waaye nit ak noppam.
Waaw.
Kenn du ko rey. Nit ak noppam kenn du ne ko dinaa ko rey, kenn du ne ko dinaa la rey.
Dinaa la rey, dëgg la.
Léegi nag nee naa ko dinaa la rey. Sunu borom Yàlla daal ne ah méngoo waroon a jël bakkani Jakarta ba, borom Jakarta ba. Mu tombe.
Waaw.
Daa tombe.
Daa tombe.
Li naan de li ma daan ñaan Yàlla ami na ca des. Li ñu doon ñaan Yàlla.
Amina.
Ami na ca des.
Dëgg la.
Léegi nag da koo wax mu tombeek ami na suñu borom. Mu yëfee am.
D'accord.
Mais du mbébétu safar ba.
Ban message ngay jàllale? Parce que des fois da ngay gis tamit ci tali bi loolu moom vraiment Mame Wallo mi man mi keneen dal na la nga nekk ci oto donc coow am ak taximan bi ba Yàlla def loolu am ci. Tey ban message ngay alerter ci li nga xamante ni xew na léegi ci tali bi?
Xanaa Abdou Khoudia.
Waaw.
Nañu yaatal xol yi.
Waaw, xol yee xat.
Abdou. Àddina xatut de. Dara xatut ndax sunu borom Yàlla yaataloon nañu lépp. Jox nañu nekk. Jox nañu ëtt. Jox nañu toilette. Jox nañu tali. Jox nañu lépp. Léegi nag sunu borom Yàlla ni muy yaatalee suñu mbir, ñun ñoo yaatalee suñu mbir noonu. Parce que tey jii ah nañ yaatal xol yi Abdou. Bu xol yi yaatoo tali yi yaatu. Bu xol yi baaxee tali yi baax.
Tali yu baax.
Ndax tey jii ñi dem Touba Mbakke dem ci jàmm dëkk ci jàmm sunu borom Yàlla la neex. Ña des ca yoon ba sunu borom Yàlla neex. Kon sunu borom Yàlla mooy dogal dogalam. Kon nañ bàyyeeg sunu borom ay dogalam te bàyyi suñuy dogal ñun te yaatal suñuy xol.
D'accord. Tey ban message ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom ki nga xam moo yoon moto bi ba oto bi fiir ko, ndax nee nañ vraiment soutien de famille la, donc daan liggéey cak-cak, donc daan jàppale ay waajuram. Tey seen famille lan nga leen di wax aussi?
Xanaa ñu am xolu muñ rek.
Wala muñ, waaw.
Comme que tamit chauffeur bi tamit neexul baal. Moom moo ne ko dinaa la rey.
Waaw.
Ba Yàlla dogalaale ko. Nañ ko teg ci yoon. Dèjà daal borom cag-cag bi.
Teg nañ ko loxo.
Borom cag-cag bi rek moo perte. Ndax moo dem. Moom la Yàlla nangu bakkanam ne loolu ci wax jooju ci la Yàlla di jaaree. Nañ ko teg ci yoon.
Waaw.
Chauffeur ba nañ ko jox muy lekk di ko jox muy naan, comme que looloo am léegi ci réew mi.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, comme que dangay rey nit. Nga dem ñu teg la benn place, ñu lay jox añ, di la jox reer, di la jox ndékki. Léegi ka dee dee na, perte na.
Perte na,
te da doon daw rek ngir njabootam. Di daw rek ngir yaayam.
Ndax xale yi, képp koo ci gis mu yore cag-cag, mu ngi daw ngir waajuram. Barke Allah ji fàllu, xale bu amul benn xale buy liggéey 1000 di lekk 1000 ba ba mu jeex. Bu dee 500 mbaa 400 yaa ngi koy jox sa yaay ba cëkk. Te loolu kat fatt na but. Te ku ne xam na cag-cag amul xaalis, ndax cag-cag léegi daa bari, ñëpp a ci duggandoo. Kon nag jël na bakkanam. Nañ teg safar ba ci yoon, safar man du ma ne kenn nañ ko baal.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Parce que lu mu def moom.
Ndax tey ji bu doon ci man la, du ma ko baal.
Waaw, menace la benn ba pare.
Yëf yi tombe.
Yëf yi tombe.
Na ko yóbbu, nañ ko yóbbu ci yoon rek. Nañ ko yóbbu ci yoon te bàyyi ko suñu borom Yàlla. Waaw.
D'accord. Voilà, loolu am na solo. Nee naa la actualité yi du mën a romb te yow duñ la ci laaj sa xalaat. Parce que niñ koy analyser day jaar ci yoon, macha Allah. Donc dañuy dem ci nga xamante ne nii nag moom mooy Aziz Dabala. Donc le 19 bi passé la nekkoon un an am ci biir suuf. Naam, ba tey dara leerul. Donc dégg nga kàddu yi nga xamante ne nii Bada wax na ko. Ne moom ak ki rey Aziz Dabala ñoo bokkoon a nekk ci prison bi. Mais dana li ko waa ji wax moom ci jëm boppam, bu nekkoon jam bi dematul noonu ak ray bi, donc kenn du ko suul ci almeeri Caaro yi. Wax jooju nag mu doy waar vraiment. Bi nga ko yëgee, noo ko dundee, Maam Waalo?
Ah, man de Abdou, wax dëgg Yàlla, bi ma seetaanee loolu. Balaa dara sax maa ngi nuyuwaale bu baax yaayu Aziz Dabala. Di ko wax massa rek yaay booyam.
Waaw.
Di ko wax. Tey jii bi Aziz demee ba tey, yaa ngi seetaan internet bi. Yu gën a metti, yu gën a naa gën a bees rek a fi nekk, mais gën a metti la amu fi. Yaa ngi gis internet bi, lu nekk nga fi am. Lu nekk nga fi xew. Xaj na nag yaay ju baax nga, yaay ju gëm Yàlla nga. Ndax barki dem bi ma la gisee nga si dugg si tiim sa tuut tàkk bi di ko ñaanal. Xam naa ne yaay ju dal nga. Maa ngi ko gis moom ak Ayda. Ñoom ñëpp maa ngi leen fa gis, maa ngi leen di masawuwaat. Mamadou noonu, papa Nakuru sax dëgg Yàlla woowoon na ma sax téléphone pour ma ñëw ci ñaan gi, mais maa fekk ma Touba la ma fekk, yéexu maa ñëw. Wax dëgg Yàlla moo tax ñëwuma. Maa ngi leen di masawu bu baax, di leen wax ne seen doom dafa fi dara. Naqar la fi bàyyi, mais bàyyi fi gàcce. Aziz Dabala, sama waxi démb mooy sama waxi tay.
Waaw.
Naqar la fi bàyyi, mais bàyyi fi gàcce.
Ba tey loolu ngay wax.
Jàmbaar la ñu yóbbu, gaynde la ñu yóbbu, nit ku mën nitam la ñu yóbbu, nit ku fonk soo bis bi mu nekkoon la ñu yóbbu. Ndax soo bis bi Aziz Dabala kenn mësul gis ku mu fi wax lu ñaaw.
Déedéet.
Liggéeyam, këram, ca lam war a nekk ci lu baax. Aziz kenn xamul ko ci lu ñaaw. Guddi yi nu toll nag dafa nekk loo xamante ne ni tey aj Abdou, boo xasee dee.
Waaw.
Am ak nit ki, nit kiy dund problème. Yow mi dee yaa perte, ki dund moom la ñuy jàppale.
Moom la ñu jàppale, dëgg la.
Ndax moo fi am. Ki dund kese la ñuy jàppale, ndax dañ naan ka dee, ah, dee na ba pare.
Dee na ba pare.
Kenn mënoo ci dara, kii moom dee na ba pare, na lijjanti kii ñi nekk ci kaso bi. Nu leen génnee. Waxtu waxatuma dara nag, doomi jàmbur nga fekk ko biir këram.
Waaw.
Faat ko, def ko lu ñaaw te kenn xamagul cause bi lan la. Abdou.
Waaw.
Léegi nag wax ju ñaaw bëgg cee jib. Man de bu ma doon may ñoom la man. Ku ci dégg ne wax nañ Aziz lu ñaaw loo xamante ne neexut a dégg. Ah, wax dëgg Yàlla nag dañ ko lijjanti.
Wax ji doy na waar.
Ndax Abdou Khoudia, Aziz Dabala mérito wut ñu koy fekk bii këram di ko rey.
Waaw, ak nu mu munti mel. Waaw.
Li mu gis nga fii lu waaye mënti mel.
Injustice la, waaw.
Abdou Khoudia, yow la concerné. Abdou Khoudia, sama bàmmeel doo ma ca fekk.
Dëgg la.
Sa morom du ma ca fekk. Yaay du ma fa fekk, baay du ma fa fekk. La ma fa jëf doo nga ma fay fekk. Kon bu ngeen bëggee, bu nit ñi bëggee jël vie privée jàmbur yi, bëgg koo wéer ci internet bi, bu nit ñi bëggee jël vie privée jàmbur yi, nit def la lu la déranger wala nit ñàkk la koo def, nga jëkkati sa téléphone di ko woo téléphone, di ko wax n'importe qui, di dugg ci ay dossier am. Barke Alaaji Fallu Mbàkke, danga koy teg ci yoon.
Dëgg la.
Da nga bàyyi li ci des Yàlla. Man ku ma dérapé ma teg la ci yoon. Ndax bëkki démboo Njaay Tuubaa Dal kaa boobu de dal na ma fa rek.
Waaw.
Xale bu tuuti yëkkati téléphone am woo ma, wax ma lu ko saf. Ndax xam naa ne xale bi fukki fitam may ko muy woo Maam Waalo téléphone su di ko wax. Dañ ko may doole. Ci ko may doole di wax muy wax moom. Léegi nag fii problème lan la? Abdou Khoudia, kaso kenn du ko tëddal kenn.
Déedéet.
Bala nga ko woon a xam tey nga def dara ba ma revendiquer la. Yow ma yow mi def. Sa yoon nekku ci man mi la revendiquer. Man la ci sama yoon ne.
Waaw.
Kaso ba doo ko tëdd, maa koy tëdd. Abdou Khoudia, ñàkk a gëm sa bopp mënta weesu ngay tëddal sa moroomu jeeg kaso. Wala ngay tëddal sa moroomu góor Yàlla kaso. Kaso dafa metti.
Kenn jaral ma ko.
Nit ñi dañuy nekk ci tale yi ak ci direct yi naan def naa fa lii, yóbbu naa fa lii. Di nga fa yóbbu mais doo dem tëdd. Kon ku xalaat tëdd ba ak teel a tëdd ba ak condition yan la fay teg ak humiliation ya ngay am. Yaa ngi dégg? Problème mu jàmbur boo gis ak koo la koo xamante ne dalaa def loolu naqari, bul ko woo di ko menacer, bul ko laayifal, demal ak moom ci yoon.
Mooy dëgg.
Bu dee góor la, bu la góor tax nga dem kaso. Bu dee sa moroomu jigéen nga, bu mu la koos, bu mu la jañax ci kaw nit ba tax mu lay yóbbu kaso. Man ku ma tooñ ma teg la kaso, ndax sama bopp, sama man sama fii daa toj. Sama xol, Abdou, moo toj.
Te dara nekku ci aussi, nit ku baax.
Sama xol bu rafet laa yor, mais xol bi moo toj fi mu ne. Te gis gaaw naa maa gis sama bopp. Ni ma baaxee noonu la gaawee gis sama bopp. Ndax bés bëgguma ko ma xeeb, bëgguma ko ma manqueel. Damay bëgg fi nga teg sa bopp ma teg ma fa. Aziz Dabala mii nag wane ginnaaw bii mooy ñaari nit jénn wax ci moom lu ñaaw.
di wax ci
Benn ba sëñ Bada nag sama càmmiñ la.
Man sama waay la.
Yow sa waay la.
Waaw.
Ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Bëkki démb rek ndeysaan la ma woo di ma digal lu baax. Bëkki démb la ma woo di ma wax si sëñ Fallou sama doom. Alxuraan ñam nekk ca kii ba.
Waaw.
Ci kaso beeg yépp mu di ma ko expliqué. Man tam ma naan ko góorgóorlul. Ba ci coow lu bébé Eva solution bi sax maa ngi ko ci wax ne sëñ Bada wàññil communication bi.
Tout à fait, waay.
Ndax sama càmmiñ la. Mais sëñ Bada, li nga wax rëy na torop baay. Li nga wax dafa rëy. Li nga wax na nga ko tuub baay. Na nga toog ci équipe Feeling Dakar gi nga xamante duñu wane lu ñaaw.
Dëgg la.
Nga toog tuubee ko fa. Ndax li nga wax dafa ñaaw. Aziz Dabala, Aziz Dabala Sénégal la. Aziz Dabala international la. Aziz Dabala, Aziz Dabala li mu mel ci xolu jaam ñi. Waali mi nga xamante da cee boo boole waale te kenn xamu ko woon, bi mu deewee lañ ko xam. Dafa naqari nit ñi. Asatuma ak Aziz Dabala.
Waaw.
Ak sëñ Bada, wax ji nga wax na nga ko tuub baay. Wax ji du wax ju jekk. Du wax ju rafet. Ndax nag tubaari kan la.
Dafa mel ni wax ji daf la touché.
Wax ji dafa metti. Parce que kuñ ko waxoon sa mag wala sa rak wala sa mbokk du la neex. Aziz sama mbokk la, sama rakk la, sama doom la.
Dëgg la.
Moo tax mu naqari ma. Ndax buñ ko waxoon sëñ Bada daf may naqari. Kon sëñ Bada, wax jooju nga wax danga ko tuub ko. Daanaka wax ji nga wax daa méngoog ne yow ña ne ca kaso ba sax nga gën a faral kon ki dee. Aziz kenn xamulu ko lu ñaaw, ndax kenn fekk ko muy def lu ñaaw, kenn xamu ko ci lu ñaaw.
Déedéet.
Yoon a gën a diis, yoon a fekke, yoon a ko jële biir këram yóbbu ko. Te yoon dégg goo leen mu ŋaang ne lii la Aziz def, lii la Aziz wax. Ba tax problème bi am. Kon yëf yi kenn mën na ko koo àtte.
Déedéet.
Sëñ Bada, li nga wax juum nga juum boo xamante xaw ma yëfi salu yi noo ko mënee. Sëñ Bada, salu nga dëgg. Barke Allah ji fàllu, salu nga dëgg. Nii nga def yëfi salu yi nga def, wax dëgg Yàlla na nga ko tuub te na nga dem ca équipe Feeling Dakar, ca plateau ya ngay toog di liggéey. Ñu lay dugalal lu baax. Boo waxee lu bon ñu daal koy effacé, def lu baax. Demal nga miimee ko foofu, nga tuubee ko foofu.
Jërëjëf Waalo.
Ah.
Kàddu yi rafet na. Looy tàggoog mbokk internet Feeling Dakar TV, parce que xam naa instant yi commencé ga.
Tàng, waaw, doon naa tàng kay. Parce que Abdou Khoudia, as gor bu jàppee deru na lem deru ba daa war a rafet. Ndax àll dina bi bu bëree jeex, bu néewee jeex.
Bu ñëwee jeex, dëgg la.
Àddina amul solo.
Déedéet.
Nan leen defaraat suñu wax yi waay. Nan leen defaraat suñu toogaay. Nan leen defaraat suñu comportement. Waaye nan leen yiw waaye te koo ne kaw ci ne kaañu yiw mu ne kii kañ la changé bay def nii.
Bay yiw, dëgg la.
Ba yiw. Mais yiw dafa jot.
Dëgg la.
Defaraat toogaay daa jot. Pour buzz nga utee ko lu ñaaw ci deru ku dee wala kuy dund. Na ko gaa yi moytu.
Dëgg la, baaxul.
Te ñu defaraat suñu image te xam ne tey boo deewee sa da ngay def émission boo xamante ne da nga koy fàtte.
Waaw.
Dañ koy génnewaat. Kon bu bëree jeex, bu néewee jeex, àddina amul solo.
Wallaahi.
Na jàmm njëkk, na jàmm mujj.
Allahumma amiin.
Maa ngi tuubal ñëpp, di baalu ñëpp àq.
Jërëjëf.
Di wax ne kat lépp lu ma wax loo xamante ni kat jaaduwut, nañ ma ko jéggal te sëñ Fallou tax. Ndax nag Sëriñ Fallou rek laa, ndax alali Sëriñ Fallou laa, doomi xasaayit laa. Di ñaanal sama yaay ju sellu ju baax jee nga xamante ne nag birum solo ndira Njaay saala bii ga Njaay gambeen, baax nga lool yaa booyam. Maa ngi lay ñaanal gudd fan, di la ñaanal wér, di ko ñaanal sama waajuru góor yi nga xamante ne tubaarikàlla moo ma utal yaay ju baax, yaay ju bëri personnalité, yaay ju bëggul lu ñaaw, yaay joo xamante ne bu gisee vidéo bu dara parce que daan pousse leen bëgguma yi baaxul, dafa yëg sama tension lay yëngal. Xale yi dañuy ree bay bëgg a dee. Kon Yàlla na jàmm njëkk, Yàlla jàmm mujj. Abdou.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, mbégte la à chaque fois donc ñu toog di waxtaan, parce que ni mu ngeen ko waxee, nit la koo xamante ne nii dëgg fu nga ko fekk da koy wax. Donc loolu la ko Sénégalais yëpp xamee. Ku koy mere aussi ci loolu nga koy mere, ku koy bëgg aussi ci loolu nga koy bëgg, te loolu moo am solo. Donc dëggu rek moom moo baax, moom moo gën. Di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Laay moo nekkoon ci cadrage bi. Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox ci daje ba lundi incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.